طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yajcalu ma yashaau fi ma yasaa, wasalaatu wasalaamu ala man laa yabluxa madhuhu inshaadun wala insa, sayidina wa mawlaana xizil arab wa zinat al ajab wa zinat al ajam, wa ala alihi wa sahbihi alfaizina bilkitaabi alladi kulla kaafirin wa jaahid aljam. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob ci fu ko soob, di julli ci di sëlmal ci ki nga xam ne lu ko nit tagg tagg du tax mu jot tagg wax. Kooku mooy sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy tedd ngay arab yi, di taarub ñi dul arab. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam bi nga xam ne ñoom ñoo làq téere bi nga xam ne moo wedamloo képp ku wedd Yàlla. Ginnaaw loolu, noo ngi nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan yépp à travers As-Samadiyya TV. Ñoo ngi leen di nuyu nuyub islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci waxtaan woo xam dañ ko jëmale ci xasida yi, waaye di ndokkeel ñëpp nag ci bis bu tedd bi ñu nekk, muy bis bi nga xam ne Sëriñ Mahamadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasara moo ko woote, muy bisub xasida, bisub jàng xasida ngir sante ko Sëñ Tuubaa, ngir dollee ko pëstéef, gën a jaajuwaat ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy lu am solo, muy lu màgg. Sunu waxtaan nag danañ ñëw ci xamle lenn ci xasida yi. Du jar ñuy ñëw di wax lan mooy xasida ci loxo, ci arut, buñ ko waxee ci milieu murid bi, ndax loolu ñëpp xam nañ ko. Xasida mooy li nga jubla wax rek ci baatub arab. Bu ko defee arut nag, dañ ne xasida mooy lu ëpp juróom-ñaari bayit jëm kaw, ñii ne 10 bayit, ñii ne 16 bayit jëm kaw. Loolu mooy almashhur. Waaye ñun fii bu ñu waxee xasida, ñi ngi ci jublu mbindum Sëñ Tuubaa mi bind jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko tudd, di ko sant, di ko wétal, di ko ci wétal, di ko ci ñaan. Bu ñu waxee xasida, ñi ngi ci jublu di Sëñ Tuubaa bind, moo xam way la wala wesar la, jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom, di ko tagg, di jaayanteeg moom, di ko xidmaal, di ko liggéeyal. Xasida yi nag, sëñ bi moo ko xaajal boo xam ñetti xaaj. Am na yoo xam ne ñoo njëkk géej gi, yooyu xasida yu bare bare la, lu mel ne raaya, Matlabu Shifaay, Muxaddamatul Xidma, yooyu yëpp xasida yi nga xam ne ñoo jiitu géej gi. Am na ci xasida yoo xam ne période géej gi la. Bu ñu waxee période géej gi nag, du diir bi sëñ bi nekk ci géej gi. Sëñ bi jóge si na ci géej gi, ñëw nekkaat fii Daaru Manaan, ba dem Gànnaar ba ci atum Baksasin. 10 at yooyu mooy xasiday géej gi, mooy li tàmbalee jay sasin ba ca mujjantalug Baksasin, nga xam ne rabbi bi maayitul asaan xat fajaa, juróom-ñeenti bayit la, te sëriñ bi defoon ko ci événement mbaaxaan ba, muy xasida gu doy waar. Sëñ bi tënkee ko ar rahman ak rahim, nga xam ne bu sëñ bi defaroon defarutoon xasida ak rahman rahim, ñi ànd nag mbaaxaan ñëw, sun borom da leen di def nam defoon abraxata ak ñam àndaloon. Waaye Sëñ Tuubaa ci yërmaaneem moo tax mu tànq ci ar rahman, tànq ci ar rahim, defar ci ak xasida ba yërmaane googu tax na mbaaxaan ma jiitu woon sax ki mbir mi mujj na sax tuub jébalu ci sëriñ bi. Kon xasida googu gis nga Daaru Manaan la, ginnaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi, waaye teewul ci xasida yi géej gi la bokk. Xasida yaqiini ilal janaati, yooyu yëpp ci xasida yi géej gi lañ bokk. Xasida géej gi nag, sëñ bi mu ko xaajee am na lu mu ca wax. Nee na xasida yooyu mi ngi bokk ci kimtaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yooyu ëmb na, sàmp na maqaamam mboolem góor Yàlla yi, maqaamam mboolem ñu baax ñëpp. Mu am geneen xaaj nag, muy xaaj bi nga xamee ne Mooy ginnaaw baksasin ba ci wamsasin. Diggante boobu loolu mooy xasida yi ginnaaw géej gi. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a njariñu àddina ak alaaxira na farlu ci xasida yi nga xam ne bind naa ko ginnaaw ba ma jugee ci géej gi. Xasida yooyu lu dul alxuraan ak xadis ci lu dagu kawe na leen. Barke bu mag nekk na ci xasida yooyu yoo xam ne nekkul ci yeneen xasida yi. Xasida yooyu nag sëñ bi mi ngi ko waaye lenn li gànnaar la, lenn li cëyeen la, lenn li njaareem la. Ñetti étape yooyu ñooy xasida yi ginnaaw géej gi. Waaye xintool li xasida yi li ci yéeme te ñu bari duñ ko teew la, ñu bari duñ ko bàyyi xel. Mat moom bi léeg-léegi tur yi dañuy bokk te duñ bokk. Mën naa joxe misaal. Fi mu toll ni xasida yi géej gi am na ci xasida yoo xam ne li ko tax a jóg mooy tagg, mooy sant suñu borom. Am na ci xasida yi ginnaaw géej gi xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy sant suñu borom. Mais ñaari xeetu cant yooyu bokkuñu, moo tax jar naa xàmmee. Bu dee xasida yi géej gi nga xam ne li ko tax a jóg mooy sant suñu borom, lu mel ne asiru ci la bokk. Wajhal xasidati haadihi min ahabi sukri, sama xasida gi di asiru da nga ko def mu bokk ci xasida yi nga xam ne mooy xasida yi nga gën a sopp ci xasida yi cant yi. Rum naa sukkoona si biir kaafi woon noonu, yooyu yëpp xasida yi cant la waaye ci biir géej gi, waaye bokkut ak xasida yi cant yi nga xam ne ñooy ginnaaw géej gi. Bu dee xasida yi nga xam ne ñooy xasida géej gi tey sant mooy as sukuru ala ma yusbiru alayhi, sun borom teg la nattu nga gërëm nattu ba, nangu nattu ba, muñ nattu ba, di sant Yàlla ci loolu. Loo waroon a muñ nga weesu maqaama muñ bari ci sant Yàlla. Xasida géej gi cant yi loolu la. Bu dee xasida yi ginnaaw géej gi nag yi nga xamee ne moom ak cant la, loolu cantuk wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, sun borom defal la xéewal, xéewal yooyu nga di ko sant. Safirtu wa bil alaa'i inni muhaddisun bi kawni xadimal Mustafa wa huwa yahfazu. Tuufu naa, bénéfice naa, am naa ay xéewal, moo tax maa ngi santaane, maa ngi sant Yàlla cantuk di tudd xéewal gi. Waaye gis nga bi sëñ bi xaajalee boppam xasida yi ñetti xeet yi ba noppi nag, dafa amaat ñetti xeetu xasida yu am yoo xam ne nii kuy seetlu moo koy xam. Am na ci xasida yoo xam ne sëñ bi dalee ne fekkoon muy ay wesar, sëñ bi ñëw way leen, ak yi nga xam ne sëriñ bi moo leen dajaleel boppam, nga xam ne daa fekk lii fee, fekk lee fee, dajale ko, lu mel ne Xisnul Abraar, lu mel ne Duhaawul Kabir yëpp, lu mel ne Majmuhun Nuurayn, yooyu yëpp sëñ bi dalee na dajale, lu mel ne Safinatu Amaan, al munjiyatu li xaariya min suu'il xaatimati wa balaa'il asmaan, yooyu yëpp, Duru Samin, Kantul Maxdirin, yooyu yëpp sëñ bi dalee na dajale. Waaye am na ci xasiida yoo xam ni nit da koo tàmbali, sëñ bi àggale ko, lu mel ni Xoqal bu kaaw. Sama turandoo sëñ Basiru nee na bayit bu njëkk bi Xaadima Jaxate Kale moo ko def, yónnee ko sëñ bi, sëñ bi yokk ci 70 bayit ak juróom-ñaar ak bayit woowu muy 78 bayam bayit, 78 bayit di xasiida gi. Ak waxaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja waxoo fa saliyan xaatiran xayra murtaja, moom itam Xaadima Jaxate moo wayu bayit bu njëkk bi, yónnee ko sëñ bi, sëñ bi àggale xasiida gi, yokkaat ci 18 bayit, boo ca boole muy 19 bayit. Waaye nag am ci yoo xam ne mooy banaatu fikri seyxi, te mooy li ëpp ci mbirum sëñ Tuubaa, nga xam ne moom moo ko fental boppam, kenn fekk ko ci. Kon xasiida yi mi ngi noonu, ay xaajam ñi ngi noonu, ay xeetam mi ngi noonu. Xasaayid nag boo ko tuddee rek xasaayid, gis nga booy jàng xasiida yaa ngi am yoolub kuy jàng alxuraan. Xaaf gi sawaabu qiraatul quraan, qiraatul quraan la. Te it nag xasida yi alxuraan da ci am cër bu yaatoo yaatu. Waxuma la xasida yi nga xam dañ koo tënkee mu tarrasa wala dañ koo tënkee mu xayada bil ayaatil quraaniya, xasida yi ñu tënkee ay alxuraan nga xam ne diwaan bi diwaan bu mag la, ak xasida yi nga xam ne ay saaru alxuraan lañ leen tënkee. Xasida guñ tënkee Faatiha am na, xasida guñ tënkee Inaa naxal kawsar am na, guñ tënkee Inaa anzalnaahu am na, xasida guñ tënkee Falaxi am na, xasida guñ tënkee Naasi am na. Bu weesoo yooyu yi sëñ Tuubaa tënkee alxuraan rek, taxaababtul kitaab, taxaalaltul kitaab, yooyu yu baree bare la, ak xasida yi nga xam nag Sëñ bi da ciy waxtaane ngëneelu ak njariñu alxuraan, waaye ak xasida yi nga xam ne sëñ bi da cee dëxiñ yoolub alxuraan, lu mel ne midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li muxnin badihin li yusaqiru asmaani rabaaxi kitaabun jaana minhu muhkama ata min rahimin lam yasal xayr rahmaani sukuri la fi daarin wahda ala man bihi abqa fuaadi wa jusmaani. Mooy xasida ak merci. Ñu bari yaakaar ne baatu tubaab la, fekk sëñ bi moom mi ngi ci jublu miim gi mooy muflixoona gi ci suuratu Baqara, raa gi mooy radiyallahu gi ci inama sabilu, siin gi mooy wa kafa billahi seen gi ci wala tujaadiloo. Ndekk sëñ bi moom jublu ci baatu tubaab bi, mi ngi ci jublu loolu, jublu ci miim gi maalikal mulki, jublu ci raa gi rabbal alamin, jublu ci siin gi sakoor, jublu ci Muhammad, Muhammad baat gi, miim gi Muhammad, raa gi ar rasul, siin gi asafi. Moo tax mu ne mu tëgg ci ak salaatu ala nabi: yaa malikal mulki, yaa rabbal alamin, yaa sakoor, salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin rasul shafi, wanfaxni bi barakatil miimi wa raai wa shiini wa barakaati ma qablaha wa ma ba'daha fi hawaiji kullaha, amin ya rabbal alamin. Nga xam ne boo koy jàng am nga yoolub ku jàng alxuraan. Waaye booy jàng xasaayit, saat gi mooy salaatu ala nabi. Da ngay yaa ngi julli ci yonent bi, ndax néew na nga jël ak xasiida ba mu jeex te gisoo ci salaatu ala nabi. Li ci Sëñ Tuubaa def kenn defu ko ci moom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Fekk na fi ay salaatu yoo xam ne ñu dañ ko moo ko fi jiitu woon, Sëñ Tuubaa dajale ko ba noppi nag defar ay xasiida yi salawaatam yoo xam ni kenn fekku ca. Taysirul Xasir, Jaalibatul Maraqib, Nuur Daarini ak yeneen yu bare bare bare. Taysirul Xasir, Muhasiril Maamul googu, Fawsul Mutiixa, Bidaayatul Xidma, yooyu yëpp ay xasiida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa wala yor naa xasiida goo xam ne sax asmaullahi alxusna la, 90 tur yi ak juróom-ñeent, tur wu ci ne tàmbale ko ci Allah, Rahman, Rahim, tur Yàlla wu ne Sëñ Tuubaa tëgg na ci ak salaatu ala nabi, muy ab téere boppam di muxaddama. Kon salaatu ala nabi boo koy def, booy jàng xasida, yaa ngi ci salaatu ala nabi. Te kat Yàlla moo ko digle de: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alif gi mooy istixfaar. Booy jàng xasida yaa ngi jéggalu Yàlla. Noonu la amee ay xasida yoo xam ne tubal Yàlla ak jéggal ko rek moo ko tax a jóg, lu mel ne taxmiis ak lu mel ne astaxfirullah bihi, nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa joxoon Lat Joor. Bi mu ko joxee Lat Joor, jox ko benn simis bu nekk moom, yaakaar naa 2 semaines la ci Lat Joor tegaat wàccub liggéey. Nga xam ne xasida astaxfirullah bi yii googu bokk na ci li ko ràmm. Nga xam ne xasida gu am doole la, xasida gu màgg la. Boo ko jàngee benn yoon rek am nga yoolub ko sikkar astaxfirullah 124 000. Nga xam ne foo ko jàngee ñu jéggal la say bakkaar. Bokkut ak nag xasida ak tawbatu nasuuh yooyu ak xasida ak taxmis ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ku ko jàng ñu bindal la bàkkaaru 70, maanaam ku ko jàng ñu jéggal la bàkkaaru 70,000 at. Waaye boo ko dégloo ñu bindal la tiyaaba yi 70,000 at. Nga xam ne loolu maa ngi ko déggee ci sëñ Seexuna Buso Cumbuleen, mu ne mi ngi ko déggee ci maamam, mu ne Sëñ Tuubaa loolu wax ci xasida taxmiis. Xasida gu doy waar googu nga xam ne sëñ bi nag da koo juróomeel. Waaw, xasida googu sëñ bi da koo juróomeel. Maanaam am na ñu wax ne wayu benn naaru gànnaar la sëñ bi jël, jël ñeent bayit, maanaam jël benn bayit yokkaat ci ñeent bayit. Am na ñu wax ne xasida googu sëñ bi jël, Abu Madiana, waliyu mag boobu al Andalusi, moom moo ko defoon. Waaye xasaayit boo ko dee jàng yaa ngi tuub di dellu ci Yàlla. Xasida boo ko dee jàng yaa ngi ñaan sun borom. Kon képp kuy jàng xasida yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi tagg Yàlla, yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi tuubal Yàlla, yaa ngi istixfaar, yaa ngi jiyaar ci yoonu Yàlla, yaa ngi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ñaanal jullit ñi. Xam sëriñ bi mi ngi ci xasida yi. Sooy jàng di xam loo xam ne nekkul ci téere, xam sëriñ bi, xam ci sëriñ bi loo xam ne sa digganteeg moom la, yoonu kenn nekku ci. Sëñ bi def na ci mat mumul, def na ci sirru samaan wal makaan, sirru asmaul ilahiya, nga xam ne mat nañ 300, 3000 tur. Sëñ bi def na ko ci, def na ci secret asmaul rasul, def na ci ad daf, def na ci jalbu. Moo nu dese ci Sëriñ Tubaa, mooy Sëriñ Tubaa.
Mooy wasaaiq wa kitaabaat masdariya li Cheikh al Xadim. Moo tax Sëriñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul moom xasida yi, ndax li ëpp ci xidma bi xasida la. Wa xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaati tuulal abadi. Man maay kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ci tagg ak ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xasida yi ñi ngi noonu, waaye sëñ bi nag def na ay xarala ci xasida yi. Bu njëkk bi bokk na ci xarala yooyu tënk xasida yi ci ay araf, moo xam alxuraan nekk diwaanul muqayyada wala leneen nekke xillan laka, moo tàmbali hamdi wa sukri man kulli, loolu ko sëñ bi tënkee xillan laka. Lu mel ne wakaana xaqan, gis nga ñetti yoon la ko sëñ bi indi ci xasida gi, soo ko indi fastajaaba lahum rabbuhum, tëjee ko tatajaafaa junubuhum anil malaaji. Ni mu defaree muqaddamat am daa, moom itam technique la, dafa xarala, ndax wa innaka la ala xuluqin azim moom la jël, muy 16 xaraf, xaraf bu ci ne sëñ bi way ci 12 bayit yoo xam ne seen tàmbali ak seen yamukaay ñooy bokk xaraf. Nekk wasiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afi ma al Mustafa wallahu li muhdu safi. Gis nga bayit wi waaw la tàmbalee, waaw la jeexee. Buntum ñaaree ba noonu aroomu ridaa man kulliya dëhra yakrahu li ashaabi man xalbi hawaahu wayam loo. Kon noonu la ko toppee. Waaye boo ñëwee ba ci aynuk la ala, sëñ bi indi ci ak salaatu, te mooy allahuma yaa haadi yaa karimu yaa salaamu yaa sakuru, moo lay jox xaksasin bi nga xam ne ci la defaraat mu xadamatul am daa ca gànnaar. Moo tax mu indi ci turu yonte bi al muhammadin al mahdi al mukarrami al musallimi al maskur, mu jox la xaksasin. Moo tax sëñ bi dox tuuti daal ne xuruji bi rabbika mahkamin xabli xaksasin wayen hoo li xëyri laalu naxawi mu wabbi ko. Nga gis ci nuur daari ni nabaxtani tanbiha shakirin alim baaxin ilaya nafu xaada bi xulum. Boo jëlee siinuk shaakir ak aynuk alim ak baaxi ak alifuk ilaya ak nuur nafu, moo lay jox soxbaan. Gis nga yii ay xeetu xarala ak technique yoo xam ne sëriñ bi moo ko def ci xasida yi. Kon xasida yi ñi ngi noonu, sëñ bi da koo defar ci xarañe, sëñ bi da koo defar ci nu technique. Xoolal boo demee ci nuur daari ni sëñ bi nee na sukkuran wa hadiyan wa wilaayatan ridan yaa man waxaanil hidaa wal marada. Nga xam ne siinuk sukkuran ak hauk hadiyan ak waawu wilaayatan ak ra'u rida, sëñ bi mi ngi ci jublu suhuur, muy weer yi. Moo tax bi bay du jeexee mu teg ci fii kulli sahrin wacc xali suhuura lii xibaadaatin xawat muhuura. Kon yëpp ay xeetu xare la ci xasida yi, ak ni mu tënkee xare fa kun fa yakkoon ci biir, moo tàmbalee kafaaniyal xaadiru wal muqtira ba àgg ci nasaxalil barakata ba bayit wi jeex. Kon gis nga yëpp ay xeetu xarala la ak ay xeetu technique la ci xasida gi. Nga xool xasida ak ashiinu muhjamatan, defar wu technique wu xarala yu ko sëñ bi defaree, ak xasida gu mu way Maam Mor Anta Sali, moom itam comme ni mu defaree shiinu muhjamatan noonu la ko defaree. Waaye sëñ bi ci wàllu al ihjaasu raqmi yi, moom itam da ciy def ak xarala, da ciy def technique ci biir xasida yi. Xoolal bayit wi asbi asbil sutóor yi asli umuuri kasil xuyuur yi bi laa ki daay, ñun ñëpp miin nañ ko, xam nañ ko, sunu mag ñi daan ko jàng. Waaye ndeke bayit woowu dafa technique, bayit woowu dafa yéeme, bayit woowu dafa xar baaxe. Ndax asbil sutóor yi asli umuur yi mooy sadru bayit wi, boo ko adadee 1605 la lay jox. Waaye kasir xuyóori bi laa ki daay moom itam boo ko adadee 1605 la lay jox. Nga xam ne sadru bayit wi ak xajisu bayit wi ci poids wala ci valeur numérique ñoo tolloo kiif kiif. Loolu xaral la goo xam ne nii ñi ko man ci bindkat yi bëriwuñ, te loolu sëñ bi def na ko fu baree bari ci mbindam, te mooy loolu ma ñuy wax, loolu ñuy wax al ihjaazur raqmi. Xoolal, doon naa ko wax léegi, Gis nga tur Yàlla yi mu indi ci biir Muxaddamatul Amdah, xasiida gu neex googu, gu rafet googu, gu yéeme googu, nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na bu yowmal xiyaamee xaw ma kuy mën a yor raayaw tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye buñ jàngee genn xasiida ci Muxaddamatul Amdah nga sànni ko te xam ne yooyu woo ko. Sëñ Tuubaa nee na Muxaddamatul Amdah bii fi ma ko doon wayaatee loola ma ngi ci Jawaamihul Kalim fi maa warada anil Abdil Xadim min xulumin wa xikam. Sëñ Silla moo ko bind, bëkk néegub Sëñ Tuubaa la woon. Nee na sama téere bii lépp lu ma ci bind dama koo déggee ci gémmiñu sëñ bi, wala ma sotti ko ci mbindum sëñ bi, wala ma sotti ko ku ko sottee ci mbindum sëñ bi. Nee na Muxaddamatul Amdah fa ma ko wayaatee ba may dem ci géej gi, ndax Muxaddamatul Amdah sëñ bi da ko way ñetti yoon. Loolu moo ñuy indi ci tabyiidu maa nusixa minal xidam. Loolu ñu bari ci murid yi comprendre nuñ ko, ndax sëñ bi dafa am lu mu wayoon la jiitu jay sasin, sëñ boroom moo ko far jox ko ndigal mu far ko, sëñ bi ñaan mu far ko, ba mu noppee suñ boroom joxaat ko ndigal mu wayaat ko. Moo tax Matlabul Fawzayni bi ñuy jàng, xam nga sëñ bi ca sancub Tuubaa la ko wayoon, waaye bi ñuy jàng mooy bi sëñ bi defaraat ginnaaw tabyiidu maa nusixa minal xidam. Jaalibatu Maraaxib bi ñuy jàng bokkut ak ba sëñ bi defoon ci géej gi, bii sëñ bi mu jógee ci géej gi la ko defaraat. Mafaatihul Bichri bi ñuy jàng bokkut ak ba sëñ bi defaroon ca Tuubaa gu njëkk ga ba Cheikh Mahamadul Fadel di gane àddina, sëñ bi da koo defaraat. Loolu mooy tabyiidu maa nusixa minal xidam. Li ëpp ci xasiida yi sëñ bi da koo defaraat. Waaye li ma doon wax sànq, damaa junj rek sëñ bi haadi karimu salaamu sakuru da cee indi hak sasin, junj ko ci xuruji bi rabbika maxka min xabli hak sasin wa yan xooli xayri laa li nax yi mu wabbi. Waaye ndeke tur yi dafa am rapport ak wa innaka la ala xuluqin azim bi sëñ bi tënkee xasiida ak Muxaddamatul Amdah. Gis nga wa innaka la ala xuluqin azim soo ko adadee dalay jox 1868, 1868. Ba tey ay arafam 10 araf la ak juróom, ay baatam ñeent baat la. Soo julee 1868 plus 5 plus 4 mu jox la 1887, 1886. Waaye mbokk yi, ndeke haadi karimu salaamu sakuru boo ko adadee dalay jox 1887, tolloog wa innaka la ala xuluqin azim plus ay xarafam plus ay baatam. Kon gis nga ñeenti tur yooyu ñooy xasida yi, ñooy xasida gi, ñooy jëmmi xasida gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daa def taxalluq ci ñeenti tur yi, ci njubug suñ borom gi, ci teraangay suñ borom ji, ci jàmmuk suñ borom gi, ci sukkuruk suñ borom gi, sakkuruk suñ borom gi, ba tax suñ borom jéggal ko ay bàkkaaram yu njëkk yu mujj. Yonent bi di naafile ba tànkam neewi, Aysa soxnaam ne ko waaw, lii lu ko fi jar? Te nag Aysa nag ak yonent bi beneen mbir lañu. As-sayyu bi sayyu yuskaru. Mas nañoo laaj yonent bi ne ko koo gën a bëgg ci nit ñi, koo gën a bëgg ci nit ñi? Mu ne Aysa. Ñu ne ko déet, góor ñi la ñu wax de. Mu ne bàyyi Aysa. Mënoon na sax, mënoon na ne Abubakar, waaye faaw mu turaat ci Aysa. Tey nag ku ko waxoon sa kër moom, koo gën a bëgg nga ne sama soxna, ñu ne koo gën a bëgg ci góor yi nga ne sama bàyyi soxna, coow topp la. Aysa ne ko waaw, lii lu ko fi jar? Xanaa Yàlla jéggalu la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne ko afala akuna abdan shakura. Moo tax Sëñ Tuubaa xam ne yonent bi daa def taxallux ci ñeenti jikko yi, te ñeenti jikko yi mooy ndeyum mboolem makarimul axlaaq yépp. Li tax suñu borom naan ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yonent bi yaa ngi ci kaw njoboxtalug jikko yu rafet yi. Moo tax mu ne lil muntaxa in xaada sana un jayid fi suratul xaladi nixma sayyidu wala nixma sanadu, boo ci wax baax na. Yonent bi daal aw tagg wu rafet ñeel na ko ci suratul xalam, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax nag ñeenti tur yooyu ba ko yonent bi defee taxallux jikko woo ko ba mu nekk ci yonent bi, sëñ bi nag ne muhammadinil mahdi yi al mukarrami al musallami al maskuri haa mahdi yi moo la jox hëkk mukarrami kaaf gi Moo la jox hëkk, musallam moo la jox siin gi, maskuur moo la jox siin gi. Kon 1887 noonu la amee xalaaqa, noonu la amee rapport ak wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu yëpp ci al ihjaazu raqami moom la. Xoolal bayit wi: bassaranil baaxil wali wala tiif bi xaw siyat daani ni daanil xutuuf. Gis nga baa uk baax yi ak waa uk waliyu ak laamu latifu moo la jox bawal. Moo tax cooli cooli bawal bi xaw siyat daari ni xutuuf. Kon yëpp ay xarala yu sëñ bi def ci xasiida yi. Kon xasiida yi ñi ngi noonu, dañoo fees dell ci wet yëpp, dañoo fees dell ci mbir yëpp. Wax naa ko sànq, xasiida yi njëkk géej gi, xasiida yi ginnaaw géej gi, xasiida yi période géej gi. Bokk na ci ñu ñëw nag ci ngëneelu xasiida yi, ci ngëneelu xasiida yi ak ay darajaam ak dooley xasiida yi. Mbokk yi, xam ngeen ne xasiida day yëngal xaras. Xaras nag lu ko yëngal loolu lu màgg la, lu rëy la. Sun borom nee na: laa ilaha illa huwa rabbul xarsil azim. Sun borom moo melal xarasam ne dafa màgg. Yàlla mi màgg nag, lu mu ne màgg nga, loolu màgg nga. Moo melal xarsam dafa tedd, laa ilaha illa huwa rabbul xarsil karim. Sëñ Tuubaa nag nee na sama xasiida yi day yëngal xaras, yëngalu ixtisaasu xubbin wa taadimin. Aras day yëngatu ngir bëgg xasiida yi, xaras day yëngatu ngir màggal xasiida yi. Isaa katabtu ihtasa xarsul baaxi wa sabbaxat malaa'iku tibaaxi. Su ma bindee aras jaayu, malaaka yi ci kaw asamaan yépp sabbal. Allahu akbar. Bokk na ci ngëneelu xasiida yi, ci dooley xasiida yi, mooy saytaane day daw xasiida yi. Sëñ Tuubaa nee na: yu harwilu lahiin xaysu ma samiha xasaidi wa fi liqaa'i ma tamia. Yu harwilu nag baatub harwa la, te sëñ bi da ko def fi'lul mudaari ad dallatu ala dawaami wal istimraari, continuité la. Saytaane fu mu déggee sama xasiida yi day ñàlli. Ñàlli mooy daw xelu ba kanam, harwa la. Te nag wa fi liqaa'i ma tamia, jataay boobu Iblis déggee ñu jànge fa xasiida yi, jataay boobu Iblis du xaymeem ñëwaat fa. Kon fu ñuy jàngee xasiida képp rek dong, dara raxu ca, jataay boobu saytaane du fa ñëw, amu fa yoon. Saytaane nag xam loolu moo tax mu indi obstacle, indi ay pexe ba nit ñi au lieu ñu jàng xasiida, leneen la ñuy jàng, wala ñuy jàng xasiida di ca rax leneen. Waaye xasiida képp rek dong ju Yàlla tax, jataay boobu saytaane du ko ñeme. Moo tax mu ne: haraba min kitaabatil madhuuru wa bi xuruufiya tataxanaal xuuru. Haraba daw na, ñalli na. Ku ñalli? Iblis. Min kitaaba ci sama mbind. Waaye nekk xasida yi, Sëñ Tuubaa nee na urut ay ne ci ajane ñoom la ñuy waye, ñoom la ñuy wayantoo. Waaye yemul foofa de. Sëñ Tuubaa nee na: haajat xasaidi xuluba ahla badrin wa saaraxoo li xifsi ahli. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ni muy yëngalee xolub taalibi ba ñuy daanu jël, xasida yi noonu la yëngalee xolub waa ahlu badrin. Waaye waa ahlu badrin nag ñoom bu leen xasida yi yëngalee bañ daanu jël, lu ñuy def? Wasaaraxoo li xifsi ahli, ñoom ñëpp dañuy njëkkante ngir sàmm, ngir wattu sama ahlu. Moo tax ñooñu Sëñ Tuubaa ku leen di fexel, waa ahlu badrin ñu ngi sa kaw. Te léegi ñen ñooy ahlu Sëñ Tuubaa nag? Ahlu Sëñ Tuubaa ñi ci jiitu mooy waa barsàq. Sa soxna sa ahlu la bokk. Li may wax dama koy argumenté, bëgguma wax rek jàll, ndax jamono dafa ubbeeku, lu neex waaye wax, waaye nit ñi li ñuy wax dañ ci war a indi, dañ ko war a argumenté. Fa maa kaana jawaaba xawmihi ila an qaalu axriju aali luutin min xaryatikum innahum unaasun yatatahharuuna fa anjaynaahu wa ahlahu ila imraatahu. Yonte Yàlla Luut, sunu Borom dafa wax ne jégg musal naa ko moom ak ahloom ba mu des soxnaam. Kon li tax mu settee soxnaam ci ahlu mooy war ne soxna si ci ahlu lu bokk, bu ci bokkutoon du ko ci settee. Sa doom ci sa ahlu la bokk. Inna ibni min ahli la yonte Yàlla waxoon, Nuuhin waxoon. Ndekk ahlu tamit ki nga bokkal baay wala ngeen bokk ndey ak baay, kooku ci sa ahlu la bokk. Ndax Muusa ak Haaruna ñoo bokk ndey ak baay, te Muusa nee na waj'al lii wasiiran min ahli Haaruna.
Bu ko defee nag njaboot Sëñ Tuubaa gépp nag soo ko duggaat nag ci ahlu. Kon ndekkee waa ahlu badrin bu leen xasida yi yëngalee, la ñuy def mooy ñëw sàmm, di sàmm, di wattu waa kër Sëñ Tuubaa, ahlu Sëñ Tuubaa. Waaye ndax loolu dong la ñem ilaa binaa yi saara xuffaasa wastamoxal awsaana wal alfaasa. Nee na sama tabax bii, tabax bi nag mën naa doon jumaa yi, waaye tabax bi nag mën naa doon tabaxu almaanawiyu, ndax Sëñ Tuubaa dafa def li ñuy wax aljihaadul binaa yi. Ñeenti xeetu jihaad moo am: aljihaadu daxawi yi, aljihaadul xitaali yi, aljihaadul nafa, jihaadu nafsi ak jihaadul binaa yi. Mooy tabax gi Sëñ Tuubaa tabax société bi ba tey ñi tubaab ñi ñëpp jëloon, tubaab bi jàppoon na jekku na leen, ñooñu ñëpp Sëñ Tuubaa récupéré leen, ndax am na lu mu doon tabax ci suuf nga xam ne sama bind yi, sama xasiid yi moom màbbali Iblis doon tabax. Waaye sama tabax boobu moo xam tabaxu maxnaa la, moo xam wala tabaxu xissi la, bu mu ci mën a doon, nee na waa ahlu badrin dañuy ñëw di ko sàmm ni ñuy sàmmee sama njaboot. Waaye li ci gën a yéeme nag, wastamihal awsaana, wastamihal awsaana wal alfaasa, dañuy déglu wasnu bi ni ma riimee ak ni ma màndexe xasida yi. Waa ahlu badrin dañ koy déglu, ñuy déglu baat yi muy neex ci ñoom. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi dañ leen yóbbu xars ak kurs, xasaayid yi xardu fi xat lil xarsi walal kursi yi nix ma farasi. Waaye yemul foofu sax de. Sëñ Tuubaa nee na sun borom sax dafa màggal sama xasida yi. Li bel li belsasin min asil min asasin xabilta xasaidi kama laha ba jalta. La ma bindoon asasin ba basasin, yow sunu borom nangu woo kama laha ba jalta, naka ni nga ko màggalee. Loolu nag bu mu la jaaxal, sunu borom moo bind aras ba noppi ne aras màgg na. Kon sunu borom it màggal xasida Sëñ Tuubaa yi du njombe ci moom. Kon mi ngi noonu. Kon xasida yi mi ngi noonu, bari na ay ngëneel, bari na ay tiyaaba. Sëñ Tuubaa nee na mboolem maqaama góor Yàlla yépp maa ngi ko amee ci sama mbind. Kon nañ tënk waxtaan wi rek foofa ngir lu dul doy loo ci am mu doy. Waroon nañoo ñëw ci diggante sëñ bi ak xasida yi, relation sëñ bi ak xasida yi. Waaye danaa nettali ñaar rek yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko def. Jàngkatu xasida bu ñu daan wax Buuna Ibnu Taalib al Garag yi, ci waa Garag la. Keroog ba mu faatoo, Sëñ Tuubaa daa indi am gànnaar la. Sëñ Tuubaa daa indi am mbubb mu weex, ne leen mbubb mi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Buuna Ibnu Taalib mii, na ko sol, ñu dencaale ko. Waaye daal di wax ne Yàlla jox na ko ci tiyaabo, Yàlla jox na ko ci yool, moom Buuna Ibnu Taalib algaragi mii alganaar yi, Yàlla jox na ko ci tiyaaba loo xam ni ña ci armeelu ña ci armeel yëpp yëpp yëpp, góor ak jigéen, bég nañ mbég moo xam ne mosuñoo bég mbég mu mel noonu. Te it nag mbég moomu du dog bu mukk. Lu ko waral? Jànkatu xasiida bu ñu indi suul ko ci seen biir ñoom waa armeel yooyu. Lii ma wax nag, lii ma wax, ku dem ci Minahul Miski fil xawaarixil mbakki yi da nga koo fekk. Am na ku ñuy wax Basiru Siise Jaaxa, ñi daan bindal Sëñ Tuubaa xasida lañ bokk. Ku rafet mbind la woon. Daana bindal Sëñ Tuubaa alxuraan. Basiru Siise Jaaxa dañ ko bëggoon a jëlee ci Sëñ Tuubaa njaareem, mu dem armée, mu ne Sëñ Tuubaa su ma nar a tàqale ko yow di dem ci tubaab yi, dugg bàmmeel ma ma ko gënal. Bis boobu la faatu. Ñi di ko denc, sëñ bi ne gaaw leen, malaaka yërmaande dañ ko yàkkamti. Li may wax nag, sëñ Xalil mu sëñ Saab sa nettali na ma ko, ne sëñ Saali moo ko nettali, waaye Baye Cheikh Gueye Travo nettali ma ko, ne sëñ Mbàkke Jaxate moo ko nettali.
Sëriñ Tuubaa moo ko nettali, wala bi ko Sëñ Tuubaa di wax moom fa la ko fekk, moom Sëñ Mbàkke Jaxate. Gaaw leen, malaaka yërmaani dañ koo yàkkamti. Ñu denc ko ba ñëw, Sëñ Tuubaa ne fekkul ci armeelu Njaaréem yi ko gën te ko gën du ko fekk. Mag ñe di yéem loolu, mu ne li ngeen di yéem am na lu ko gën a yéeme. Ñu ne ko ah, mu ne ñaari malaaka yi koy laaj ci bàmmeel ba ñëwee toog la Basiru Sise Jaaxa, te mooy Munkar wa Nakiir, ne ko kuy sa borom. Sëñ Tuubaa nee na Basiru Sise Jaaxa da leen a gëdd, ne leen yéen da ngeen a xam beneen yàlla bu dul yàlla ba dima laaj kuy sama borom. Nee na ñaari malaaka yi ne pëccët daw. Kooku taalibeb Sëñ Tuubaa la bu ko doon liggéeyal ci alxuraan ak xasiida. Moom bi mu faatoo, boo demee ci Minihul Miskiya, nee na Sëñ Tuubaa jël na lu mat 20 xasiida, 20 fooy ci ay xasiida yu Sëñ Tuubaa bind ci loxob Sëñ Tuubaa, ne nañ ko ko dencaale. 20 fooy ci diwaanu muxayyada bil ayaatil quraaniya la, wala diwaanu mustamila lil ayaatil quraaniya, noonu la ko Sëñ Tuubaa joxe. Kon xasiida yi daal ñi ngi noonu, mooy tànki Sëñ Tuubaa, mooy Sëñ Tuubaa, moo ñu dese ci Sëñ Tuubaa, moo gaaw ci defare lool, moo gaaw ci defar. Xasiida yi ñu ngi noonu. Kon yàlla na Yàlla yàggal ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu yàgg fi lool, yàgg a woote lii, waaye nu itam ñu yàgg ko wuy si. Waaye di ñaan ak Cheikh Serigne Abdou Samad, moom itam Yàlla yàggal ko fi lool, ba moom itam liggéey bu am solo bii muy liggéey te jaarale ko ci communication, te lépp bëgg a fesal, bëgg a feeñal, bëgg a jëmmal liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy beesal, feeñal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom rek la. Moom itam Yàlla yàggal ko fi ba lim naal yëpp ci wàll gi ak yim naal ci yéen yëpp, sun borom mottali ko. Kon ñoo ngi dog ngànt, di jéggalu, di baalu àq, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هدية.